Nañ leen di xoolaat ak nangam, parce que boobu yëg nañ ni maa ngi bëgg a génn. Dégg ay daaw do mii nag, yenn journalistes yi dem fa toog, ñu ne dañuy xoolaat les problèmes chroniqueur. Maanaam mën nga xoolaat problème chroniqueur, d'accord, mais droit de parole ñëpp ko am. Nit wax sa xalaat, loolu amul loi bu tënk nit ki. Na nga wax loo xam rek, wax loo xam ne ëllëg suñ la woowee, ndax sama maam nee na wax neexul, waxaat a neex. Ku fekkee sama procès ba di nga xam ne wax neexul, waxaat moo neex. Mooy wax li nga wax, ñeme cee jaaraat, bañ ko wiiri wiiri. Procureur la ma jàppee woon ñeme wucoon jaaraat de, waaye man la ma waxoon ñeme woon naa cee jaaraat. Moo tax dëgg neex. Ousmane Sonko dafa futti Sénégal, maanaam futti, maanaam ñun Sénégal dañoo amoon sutura, am teraanga, di dund ci sutura. Ousmane Sonko dem ne FMI Sénégal ay sàcc lañ, ñun jëruñoo gëm, parce que at yi yëpp ñun dañ leen doon nax di jël seen xaalis. Ni ma ko mën a waxee mu terre à terre, maanaam mu yomb, terre à terre. Ñii def prêt, ñi nga xam ne nag dañuy dem ci banque bi def prêt laay wax, man aw ma lu ma defee prêt. Di nga am sa entreprise, tuddee ko Fatima, entreprise bi nga dem leb ci banque bi ci sa salaire. Yow salaire bi nga xam ne moom lay fay, da ngay dem nga leb ci banque bi. Am nga beneen ba yeneen banque yoo xam ne amoo fa salaire, sa virement du fa ñëw, mais am mën nga fa dem tamit leb, wala mën nga fa am nga fay compte, mën nga fa garanti say jarbaat, say nijaay, mën nga fa garanti ku la neex. État du Sénégal mooy nit ki, moom moo dem ca banque FMI lebi fa. État du Sénégal moo garanti ay doomam, ñoom SAR ak Sénélec ak ñooñu, ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu, mu garanti leen. Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu nëxañ ko ci biir, dem ne FMI ñun nii lañ toll. Te yoonu FMI newul ci loolu. FMI xaalisam la lijjanti, xaalis yooyu FMI garanti loolu la lijjanti, moom fan lay dugg. Mais yow la la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp, moom lijjanti waru koo xam, yoonam da cee newul. Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon. Léegi sa doom, yow sa doom jooju Ousmane Sonko, bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions, garanti sa jarbaat, garanti sa maam, garanti sa doom ci yeneen banque. Doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de li mu la wax du dëgg, garanti na sama rak, garanti na sama jarbaat, garanti na ñooñu ñëpp, liñ lépp mu ngi nii. Kon sama papa bor yi yëpp xamal ne ci ndodoom la tegu ndax moo leen garanti. D'accord, banque bi du la wax dara nag, day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi. Foofu lañ toll ak FMI, prêt ba jeex na ti, ñu bëggaat. Mu ne waaw yéen comme bëggaat ngeen, mais seen doom ji nee na yéen jubu leen, parce que ñun xamuñu woon ne ay si yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko, te waru koo yëg, yoonam da cee newul. Léegi nag foofu la ñu xoj. Sénégal nag duggagul ci tooxi doona, da ciy waaj a dugg, ndax ñi xam këppatal FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii, daf ñuy këppatal di dem ak ñun, demal dikkal, demal dikkal, demal dikkal. Bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp, ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu, ci moom kese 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 lay basé wu, du wut yeneen i pexe, ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax. La preuve, stade Diamniadio bii liñ ko tabaxee, ku ko leb? Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Abdou centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee, rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax. Dem leen ci page 37 ngeen liir ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal, man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen par force. Kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttali ko 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax, président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxlawuñ xaar, maanaam soxlawuñ lebi xaalis, mooy bi ñu jëlee eurobond bi. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg, moo gën ñu jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag. Loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënutuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génne, mënutu ci génne. Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génne.
Dëkk bi dugg na ci kàmb. Ousmane fexe na ba duggul ñu ci kàmb. Am nañ conflit ak Français yi. Français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI, Banque mondiale, américain yi. Dem nañ Chine di jéem a lambisoo ak ñoom. Chine ak Amérique, gis ngeen nu ñu def. Ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la. Kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moo fi mu ne nii, limiter dégâts yi fa lañ toll. Équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi, day maintien pour bañ a wàcc. Kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi. Gunge mooy nañ fexe ba Pastef seen coow yi bu réew ba deux moom day tàllal, xam na ni mënu fi am dara, man résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñii nekk ci état yàgg ko xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara. Problème mu FMI ak Sénégal lii kese la. Dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul, na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj, lii mooy wax ci. Te lii mënatu ko lijjanti, dugal nañu ci kàmb. Président Diomaye nag, fi may ñëwee ci seen coow yi ñoom, parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver Diomaye, sauver président Diomaye. Dama ko sauver ci biir kaso bi. Man keroog ba Sonko tegee laaye fam ba sol sabadorom bu weex bi, yéen koy fàttaliku, naan ko matoo kilifa. Maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul, téemaa dem Gambie. Am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog, mu ne ma ngeer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku. Dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul. Yow dee gi nga doon lijjanti, mais yow dëkk bi sax premier ministre bi nee nag amatul kilifa. Kon yow dem Gambie gi nga doon wax léegi c'est confirmé ne nit ñi war nañ mën a dem Gambie. Ma ne ko gis nga, Yàlla day àtte ñu deewul. Man dama gisoon ay nit yuy dee dee gi gaaw, ma ne lii wóoratul. Léegi am na ku ñëw ne dëkk bi amul kilifa, daan ne président Diomaye boo mënul gouverner jox ma ma gouverner, ndax lii suñu ma saagaa yow doo wax, mais yow bu ñu la saagaa nga jëf. Xam nga loolu lu ci Ousmane Sonko jublu woon, man la jàpp division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom, délit programmé loo xam ne dañ bii la ñuy tëjee ngeer pour wax ne Diomaye jàpp ngeer. Diomaye jàpp ma de, Sonko moo ma jàpp. Loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Diomaye de pour maanaam bu ñu jaxasee ménagé, bu demee ba cóol Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Diomaye la, ndax waxoon naa ko jox nekk nii nii nii. Seetlu président bu voyagé saboté voyage ba balaa président ñëw, ñu naan Sonko demoon na fii, jaar na fii. Du ñu wax sax ne président voyagé na, ñëw na, indi na nangam. Léegi fa président dem, bu dee si bu ñëwee Sonko day waaj dem fa. Sonko buy ñëw ñu ne indi na xaalis bu bari te doo ko gis. Xaalis yi dama ko gisul, te ku ko gis xaalis nee na ba mu ku ko gis ci loi de finance bi nee ma mu ngi nii, gisuma ko de. Su jóg président Diomaye demee ñëw, ñu créé leneen, saboté kii bi voyage bi, ñëw toog. À ma grande surprise mu dem ba Nations Unies, xoolal suñu nawle yëpp toog, nawle Sénégal yëpp toog, Diomaye di wër discours ba, maanaam taxaw ci digg hémicycle bi, fu ne Diomaye tourné.